صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy Khidma 28 TV, muy chaîne bi leen di toppal tànki sëriñ bi, muy ay mbokki taalibe yoo xam ne seen yitte jëmul ci lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaarale ko ci xarale yu yees yi. Bokk na ci lef yi nga xam ne moom la ñuy fesale suñu liggéey ci sëriñ bi. Tey ji nag, ku gis décor bi ni mu demee, xam ne ñu ngi ci dëkk bu barkeelu, dëkk bu tedd, dëkk boo xam ne ku baax ki daanaka mujj dundam ci saayir fii la ko defee, muy Njaareem. Ñu ñëwaat tamit ci ëtt bu barkeel, ëttub xam-xam, ëttub taalibe, muy kër sëñ Mor Mbaye Cissé. Bu ñu ko waxee nag, sëñ Mbaye Ngiraan lañ ci jublu, waaye sëñ Mbaye Ngiraan léppam day sëñ Mor Mbaye Cissé. Moo tax ñu fekk fii ki nga xam ne moom mooy tout tànkam di doomam, mu duppee ko sëñ Mor Mbaye Cissé, muy sëriñ Mor Mbaye Ngiraan. Ñu fekk ko fi, fas yéene seq ak moom waxtaan woo xam ne dafay jëm ci taarixu sëriñ bi, ci tàmbalee ko ci yéen Jolof ba ak dikkam Njaareem, ak yi mu fi digle sanc ko, ak yi mu ànd ak mbokki taalibe yi, mag ñi nga xam ne ñoom ñooy wërngal bu njëkk bi ko toppoon, sant leen ko te ànd ko ak ñoom. Lu mel ne jumaay Njaareem danañ ko ci dégg, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci biir waxtaan wi sëriñ bi dana ko leeral bu baax a baax, ginnaaw bu ñu ko joxee suñu kàddu mu nuyoo ba noppi. Ñuy fàttali mbokki taalibe yëpp nag ne tey jii ñu ngi ci bisub gaawu, 27 ci Zul Hijja, atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 7 août 2021. Kon lii moo doonoon yitte ji tey, ñu maase ànd ko di leen siyaarewaat bu baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp. Kon sëñ Mor, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Khidma 28 ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi lay delloo sëriñ bi ab nuyoo ak siyaar bu baax, di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom la Khidma 28, ni ñu ko waxee, di def, di ko defal Sëriñ Tuubaa ak gëstu yoon wi ak jëm ci sëñ bi, jëme ci ak xamle ko. Noo ngi ñaan sun boroom li ngeen ci yéene lépp ak li nu ci yéene noonu lépp, sun boroom bàyyi nu man koo àggale.
Kon xam naa niñ ko waxee rek, ñu bàyyi ko moom mu taarixal jëmmam tuuti, ndax li ñuy wax ne loo xam nit mu gën laa xam boppam. Moom daa sosoo ci sëñ Mbay Ngiraan. Mu wax ñu tuuti rek ci jaar-jaaram ak tarbiye gi ko waajuram tarbiye, ba nga xam ne ku dégg mu yëkkati kàddoom dana xam ne war na ko yëkkati. Kon bu ñu doon présenté boppam, di ñu wax digganteem ak waajuram mu teddoo, lan lañ ci coosal rek ci tàmbali waxtaan wi?
Waaw sëriñ bi, jërëjëf. Waaw, nun de ab taalibe lañu rek, donc boo xam ne mi ngi juddoo fii ci Njaareem, ñu di ko wax sëñ Mor, ñu tuddi ñu sëñ Mor Mbay Cissé, ñu koy wax Mor Mbay Ngiraan, doomi sëñ Mbay Ngiraan. Ñu gënee àdduna fii ci Njaareem, jànge fii ci daara ji itam. Ñu joxoon ñu sëñ Mor Mbay Cissé, mu jox ñu taawam bu tedd ba sëriñ Bachirou Cissé, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak ngërëm. Jànge foofu ci daaraam, ñu jàng fi alquran, lu ñu xam lépp ñu xamee ko fi. Fi la ñu jànge, fi la ñu yare. Waaw, kon daal noonu génnuñu kër sëñ Mor, suñ lépp daara ji la, suñ lépp sëñ Mor Mbay Cissé la, lu ne ci noonu rek moo nu ko defal, waaw.
Alhamdulilah. Kon ku dégg kàddu yi xam ne kon moom bu yëkkatee ay kàddum fii ci ëttu baayam war na ko fee yëkkati. Kon ñu sóobu ci li nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey, muy waxtaane dunduk sëriñ bi, rawatina ni ñu ko waxee woon ci fanam yu mujj yi ci saayir fii ci Njaareem, muy 15 at yi mu fi def. Kon sëriñ bi, laaj bu njëkk bi rek moom mooy nga taarixal ñu tuuti diggante ñëwuk sëriñ bi ci Ceyeen Jolof ba ni mu tàbbee ci dëkk bu tedd bi di Albuqaatul Mubaaraka di Njaareem.
Jërëjëf sëriñ bi, noo ngi lay siyaara bu baax, di jiital ci siyaar bi nag ak nuyoo bi bala noo tàbbi ci waxtaan wi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu boroom yàggal ko te wéral ko, mottuli ay mébétam. Bis bu tedd bii nga xam ne mi ngi koy waajalit, te muy bisu xasida bi nga xam ne woote na ko jaarale ko ci sëriñ Amsatu ak ahlu xasida ñëpp, te muy doon bis bi njëkk ci muharram, te muy tamxarit. Ñu ngi ñaan sun boroom ñu àgg ci ak jàmm, te li ci sëriñ bi yéene lépp, yéene ko ci réew mi, yéene ko ci jullit ñi, yéene ko ci taalibe sëñ Tuubaa yi, ba tax mu woote ngir ñu delluwaat ci xasida yi, dellu ci mbindum sëñ bi, lépp suñu boroom amal ko ni mu ko bëggee saaxiran wa batinan, te bàyyi ko fi lu yàgg lool.
Naka noonu it ni la ñuy siyaaree itam sunu kilifa di kilifa kër gi di sëriñ Abdoul Ahad Cissé mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Mbaye Cissé, ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko. Di ko ñaanal sunu waajur yi nga xam ne it moom Yàlla dogal na moo waroon a am ak yéen jataay bi te ay ngànt am ba mujjut mën a ñëw, mu boole noog yéen donte matewuñu ko it, te mooy sëñ Mbaye Ngiraan moom sëñ Mor Mbaye Cissé. Moom ñoo ngi ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko bu baax. Siyaare kilifa yi nga xam ne ñoom nga àndal it bi ngay ñëw, sëñ Mame Balla Mbuub, sëñ Babacar Sarr, docteur Sarr, di ku jàmbaare, ak yow mi nga xam ne liggéey bi yaa koy yor ànd ak sëriñ bi nga xam ne moo jël si son bi, sëñ Fall.
Sëñ Fallu.
Sëñ Fallu Fall. Noo ngi koy siyaare bu baax, siyaare bokk yëpp. Waaw, xam nga taarixu sëriñ bi ci dikku Njaareem dafa mel ne dafa am wàllu goo xam ne saaxir la, am wet goo xam ne baatin la. Dafa am saaxir ak baatin. Maanaam sababu saaxir si suñu ci doon wax mooy biñ koy indi Njaareem dañoo bëggoon a fab bi ñi nga xam ne ñoom la àndal, fab bi leen ci àdduna ba ni sëriñ bi di gore ay àll, ndax xam nga ku ne xam ne ne Jolof la jógee ca Ceyeen, te foofa sëriñ bi sancoon na fa ñaari kër, genn ga ma nga ko tudde woon Daarul Xudduus, genn gi mi ngi ko tudde woon Daaru Rahman, di fa yar ak di jàngale, di ñoom murit yi mu leen di ber ñuy nga xam ne du nu jaxasoo ku dul ñoom, ñoom kese ñoo daan wéet. Sëriñ bi di leen jox yam leen di jox ci ay dog, ci ay awraat la ñuy jëfandikoo, ñoo koy bay mu doon lu lew, ñuy jaamu Yàlla ba seeni xol sell, seeni ruux sell ci wàllu seen borom. Tarbiya googu nag sëriñ bi doon def taxoon na mag ñooñu wuute ak ku dul ñoom. Àggoon nañ ci bu ñuy waxtaan ci sëriñ bi wala nuy jàng xaside yi, da nga ci gis koo xam ne dana yam ci sawara mu dugg ci biir ba sawara ba jeex tàkk, waaye waxuñu yaramam waaye ay sëram sax duñu lakk. Àggoon nañ ci it bu nuy jàng xasida da nga ci gis koo xam ne mën naa yéeg ci garab ga gën a kawe, bàyyi koo fa daanu ci suuf te du def benn jeexit ci moom. Ñuy def jëf yoo xam ne daal du jëfi doomu aadama. Loolu nag bi mu amee nag ci la tubaab yi gisee ak làbbe yi nag, am na ku ñuy wax Antoine Marie, nekkoon ci Paris foofu ci Lyon, doonoon làbbe bu bari xam-xam. Yaakaar naa boo dellu ci archive yi sax da nga ko fa fekk. Moom moo xalaatoon ne sëriñ bi moom mënu ngeen ci moom dara, jëmmam moom dara mënu ngeen ko ci, waaye nag ñi mu àndal ngir melo wii nu yor nga xam ne du mel daanaka du yëfi doomu aadama, lay tax ngeen mën koo saafara ba loola dañ mooy ngeen yóbbu ko ci dëkku taax, dëkk boo xam ne da ngeen fa fekk ay marché mu am yittey àdduna daal. Ndax gannaaw ñii ñoom seen yitte lépp mooy Yàlla, ki ñu àndal fi mu leen jëme lépp wàllu Yàlla la, nañ leen yóbbu ci dëkk boo xam ne day am yittey àdduna, am marché, am ay jigéen, am ay barab yoo xamante ni barab yi àdduna la daal, yoo xam ne dana tax ba la nga xam ne moom la ñuy séentu ci ñoom, loola Yàlla mën naa dogal du jàll. Bu boobaa loolu nag xalaat boobu moo taxoon ñu nekkoon nañ indi Serigne Touba Njaaréem, nañ ko jëlee Jolof indi ko Njaaréem, ndax booba Njaaréem dëkk la boo xam ne booba fees na dell, genn wàll gi ay tubaab ñoo fi dëkk, mu doon ay këri tubaab yu bari, genn wet gi ñi nga xam ne ñoo moom dëkk bi di Bawal, di sunu bokki séeréer yi nga xam ne ñoo ñu dalal ci dëkk bi, nga xam ne ñoo fi dëkkoon, booba ñoom ñoo fi nekk, te booba it tuubaguñ, li ci ëpp duggaguñ ci lislaam, ñu nekk ca seen aaday démb. Kon foo Njaaréem meloon noonu, am na sax naar bu ne ko sananta bi Njaaréema diinan wa sodadan wat faata naaral kufri ba'da tadarrumi, ne ko bi ngay samp nga Njaaréem diine akuk càng, sunnaal nga fi diine, sunnaal fi ak càng, sananta bi Njaaréema diinan wa sodadan wat faata naaral kufri, yaa fay sa waraw kéefar. Kon dafa mel ni Njaaréem booba sa waraw kéefar a fi doon tàkk. Mu ne ko yaa ko fay ba'da tadarrumi, gannaaw bi mu tàkkee bay alawtiku asamaan, nga xam ne ba sori nga fay sawara woowu. Kon Njaaréem kon ci ak lëndëm googu ak bëggoon a paralyser yoon wi, paralyser ñi ànd ak sëriñ bi, loolu sax sëriñ bi waxal na ko boppam. Boo demee am na nubsa boo xam ne mi ngi ko tuddee nubsatun min la sa si. Waaw, boo ca demee Ca nub sa booba ma nga cey wax naan raamu masiir yi ilaa njurbel la daa lasasin. Sëñ bi moo ko taarixal boppam. Ñi ngi sàkku sama dox jëme ma njaareem lësës mooy 1330 tolloog 1912. Waaye law aayanoo sirra, cey bu nu jàkkaarloo woon ak mbóot mi, sekkare bi nga xam ne moom la ay amee njaareem. Law aayanoo sirra maa fi sayri, muy sekkare bi nekk ci dox bi. Mu ne kon maaraamoo, kon duñ ko sàkku mukk. Waaw, ndax lañ ca jublu ñoom xamuñu secret ba ca biir. Buñ ko xamoon kon maaraamoo, kon duñ ko sàkku. Mu ne ndax fa sayru mawtun ala man naasau wa azan wa annahu liya ibqaun wa ikram. Dox bi ak dee la ci ñoom, ak ñàkk lañ doon ut, lañ doon xëcc di ko ut, dañ koy far ñàkk. Lor lay doon ci ñoom. Ala man naasau wa azan. Ñu ne ko yow nag lan lay doon ci yow? Mu ne wa annahu liya ibqaun wa ikramu. Foofu ak sax laa fay def ba faw, te tedd nga it laa fay saxe, danaa fa sax, sax fa ci tedd nga. Kon loolu moo sëriñ bi, su may wax sababu ñëw njaareem, loolu moo taxoon ñu indi sëriñ bi njaareem, ngir mën a canaliser ñi ànd ak moom, man leen a disperser ba àdduna fëkk leen, ba dootuñu tal li sëriñ bi bëggoon a def ci ñoom. Waaye nag ci loolu lañ xalaate jële sëriñ bi Jolof googu indi ko njaareem. Sëriñ bi mi ngi fa jógee waxtu njël, njël fekk na suba jotagut, daanaka salaataguñ daal njël ci bisu gaawu, mel ne sunu bis tey bii nga xam ne gaawu la. Gaawu, njëlu gaawu la sëriñ bi déparé Jolof. Loolu mi ngi toll woon ak 23 fan ci weeru muharram, muy weer wii ñu jub di tamxarit. 23 fan ya ak ñett, njëlu 23 fan tolloo woon ak bisub gaawu. Ci la sëriñ bi njëlu, ci waxtu njël woowu la départ jógee nag ci yéen Jolof jëm si njaareem. Waaw, mu génn ci këram googu nga xam ne moom la defoon ci Jolof jëm si njaareem. Moo tax bi suba di jot dox na ab diir ba génn daanaka tuuti, suba door a jot, sëriñ bi door a julli suba. Bi mu jullee suba, gannaaw bi mu doxee ay kilomètres bay jub Tuubaa la fanaan. Nga xam ne bëccëg gépp da koo jox. Mu fanaan Daaru Alimil Xabiir, mooy kër sëñ Daam Abdourahman Lo. Loola ca guddik altine ga la. Wa fii laylatil isnayni baata fii Tuubaa. Kon bi mu génnee ci gaawu bi rek dox ñëw guddik dimanche, dimanche ji moom muy guddik ñaareelam, njël gi mu jóg guddi gu njëkkam, jub na Tuubaa rek waaye agsiwut Tuubaa, mu fanaan. Bi mu xëyee nag di altine ji la ñëw fanaan si Tuubaa ci Daaru Alimil Xabiir. Ak gut nag ci biir dëkk ba. Ndaam kër sëñ Abdourahman Lo, foofa la fanaan. Bàyyi fa lenn ci njaboot gi. Moo tax am na fa ci njabootam ñoo xam ne foofa lañ gënee àdduna. Mën nga caa cité ku mel ne Sëriñ Abdul Xaadir, mën nga caa cité ku mel ne moom it ñetti fan itam xarit lañ koy màggal. Ganeeg àddunaam 1915 lay war a tollool. Jal sa sin naka noonu itam ku mel ne sëñ Murtala foofu la gënee àdduna, waaye am na ñeneen ñoo xam ne boo demee ndaam danañ la wan néeg bi nga xam ne fa la doomi Sëriñ Tuubaa ya gënee àdduna. Am na lim bu fa gënee àdduna ci doomi Sëriñ Tuubaa, waaye am na ñuñ fa denc ñoo xam ne fa lañ génnewaat àdduna, génnee àdduna. Waaye ñii moom kenn umpalewu leen, muy sëñ Abdou Xaadir ak sëñ Murtala, foofu lañ gënee àdduna. Ci taalibeem bu mag boobu la fanaan, muy sëñ Abdourahmane Lo mi nga xam ne bari na ci njabootu sëñ Tuubaa gu mag yi, muy sëñ Mour Moussa ak sëñ Fallou, doomi sëñ Tuubaa yu mag yi, moo leen jàngal Alxuraan ba ñu wattu ko, ak rakkam yi ku mel ne ay sëñ Massamba ak ñooñu. Bi nga xamante ni kon fanaan na foofu ndaam, bi mu xëyee la xëy nag jëm si njaareem. Kon bisu altine, gannaaw bi waxtu timis di jot la sëriñ bi agsi njaareem. Moo tax sëñ Tuubaa njaareem altine la fi agsi. Kon dafa mel ne gaawu njël la fa jóg. Kon yoon wi diggante bi lépp daal mi ngi ko dox, mën ngaa wax ne sëñ Mame Balla mi ngi ko dox diggante gaaw bi ak dimanche. Altine nag la sëriñ bi agsi fii, nga xam ne timis la fi njëkk a julli. Waaw, kon guddik talaata la sëriñ bi njëkk a fanaan si njaareem. Waaw, tolloo woon nag laylatu sulasa googu, guddik talaata googu doon 26 fan kon lay doon ci weer wa. Ci Suma lama wasala ila Njaaréem ansiluhu awalan fi buqaati qurba xaakimi saqir. Loolu sëñ Mat Lamin Jóob moo ko bind ci téeréem. Bi mu agsee Njaaréem rek lañu ko yóbbu ci résidence ba, foofa la wàcc, foofa lañ ko wàcce, mooy barab bi sëriñ bi njëkk a wàcc. Résidence ba defe naa demoon ngeen fa. Barab booba sëriñ bi def na fa 13 weer. Waaye 13 weer yépp booba dafa mel ne pàkk bii di Buqaatul Mubaaraka, ndax sëriñ bi moo ko ko tuddee pàkk bu barkeel. Moo tax wax na ne kuy sàkku barke, defe naa boo ñëwee ci sëñ bi tudd pàkk bi mu tuddee pàkk bu barkeel, yaakaar naa da nga war a rafet njort ci ne boo bëggee barke war ko fee mën a am. Ndax moom kenn abbalu tur wi sëñ bi, sëñ bi ci boppam moo ko ko tuddeel boppam, moo ko tuddee Buqaatul Mubaaraka. Waaw, waaye nag sëriñ bi biir 13 weer yam wàcc fee nekk fee yépp, ndeke guddi gu jot rek sëriñ bi day topp guddi gi, bu guddi gi soree rek ay kukkee rek ay 2 heures du matin sëñ bi day départ jóge foofa ca résidence ba ñëw ba fii nga xam ne moom la ñuy wax kàddu jullikaay, nga xam ne fi la ñuy jullee néew yi. Barab boobu mooy jàkka ji fi sëriñ bi njëkk a am, kon mooy barab bi fi sëriñ bi njëkk a tàmbali di fi julli. Wax nañ ne fi la daan nekk di def ay rawlaatam wala ay jaamu yàllam, ay xibaadaatam daal. Te loolu itam soo delloo ci taarixu kenn ci doomi sëñ Modou Asta Jaxate yi nga xam ne mooy caat mi, te mooy sëriñ Mbàkke Jaxate di doomi sëñ Modou Asta, mooy caatum sëñ Modou Asta. Sëñ Mbàkke moomu bi at mii may wax muy la sasin bi sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem, ci diir boobu sëñ bi ne ci résidence bi nga xam ne ñëwagul sañ ci kër gu mag la sëñ Modou Asta jógee meewnu ànd ak sëñ Mbàkke indi ko, sëñ bi teyee ko fi moom. Nga xam ne sëñ Mbàkke moom kon ci ñi teel a nekk ak sëñ bi, ndax nekk naa sëñ bi ci résidence bi te sëñ bi ñëwagul kër gu mag, sëñ Mbàkke Jaxate. Sëñ Mbàkke nee na waxtu woowu xale la, ci ay at yu néew la toll, dana ŋàbbal sëñ bi satalaam waxtu wu ne guddi googu. Sëñ bi moo nettali sax li tax ñu xam ne guddi gi sëñ bi da daan fanaan si booba fii ci kër gu mag di jógee foofa. Nee na da koy ŋàbbu booba, xam nga xur wi boobu Njaarim, xur wi ngay romb noonu lépp doon ndox, nga xam ne yoon yu ndaw moo ci nekk, lépp fees ak i seyaan ak i ndox. Sëriñ bi buy dox, sëñ Mbàkke nee na sëñ bi booba li may doon doon ndaw, bu sëñ bi dox man damay daw, te teewul sëñ bi dafa may jiitu. Nee na danaa ŋàbbu satala gi, nee na bu ma sëñ bi rëccee tuuti ay jëmm yu gàtt ñooy génn ci ndox mi noonu ci sama wet di ma dékk seeni loxo naan ñu Mbàkke Jaxate te ñu dimbale ci satal ak sëñ Tuubaa gi, donte ak stoq la ngir ñu mën ko cee barkeeloo. Nee na bu ma leen xoolee gis ne seen karaw yi ñi ngi jëmm yu gàtt lañ, seen karaw yaa ngi buubu di laal suuf. Nee na ginnaaw gi sax la xam ne ñooñu duñu ay doomu aadama, ay jinne lañu. Waaye sëñ bi moom bindoon na bu yàgg wax ne bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Waaw, nee na jinne juy ab julli rek ab murit nga. Waaw, junne ju du ab julli nag waxuma la. Waaw, kon dafa mel ni jinne yéefar rek am ak yu murit. Waaw, bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri. Waaw, jinne yi jamonoon teg man yëpp aju nañ ci man. Waaw, sëñ Mbàkke nag xanaa kon ab taalibe danay faral di bëgg di barkeelu nag ci sëriñam.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.